Min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit ñi, mbokk yi ànd ak seen YouTube Guet Ardo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkal ci weeru tedd bu mag bi, di ñaan Yàlla mu kattan nañu, dafa ñu tawfiix ak taysiir, jàppandal suñu mbir, mën ak wér ba ñu mën a eggale li des ci koor gi lépp, te Yàlla nanguñ suñu jaam Yàlla ci gën gaa rafet anam. Mbokk yi, ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ci njàngale Sëriñ Cheikh Mbacke Ibnu Seexul Xadim ci téeram bi tudd Xurratu Ayni ci naafile koor. Tey la guddig 22 gi ak ñaar. Guddig 22 nag, sëriñ wax na ko ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci Sabbihisma ak inna ansalnaahu fi laylatil qadr ak qul huwallahu ahad ak falaqi ak naasi, lu ci nekk ñetti yoon. Yàlla dana ko tabaxal ci àjjana 70 dëkk yoo xam ni dëkk bu ci nekk 1000 njënde dana ci nekk, muy 1000 pale dana fa nekk, te pale bu ci nekk dana am 1000 néeg, néeg bu ci nekk néeg yoo xam ne wurus lañ koy liggéey ak xaalis, te néeg bu ci nekk 1000 lal dana ci nekk, te lal yooyu lal bu ci nekk 1000 soxna dana ci nekk. Loolu mooy naafile guddik 22. Bariwul te bari na ay ngëneel lool, ndax ñaari rakka la, ñaari rakka. Rakka bu ne nga jàng ci Fatiha benn yoon, jàng ci sabbih isma rabbikal a'laa ba saaro jeex ñetti yoon, jàng ci inna anzalnaahu fi laylatil qadr ba mu jeex ñetti yoon, jàng qul huwallahu ahad, jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, lu ci nekk ñetti yoon. Moom boo defee nga daal di sëlmal, benn sëlmal lay doon, ñu ñaar rakka benn sëlmal. Yàlla dana ko tabaxal ci àjjana 70 dëkk yoo xam ni 1000 pale dana fa nekk, te pale bu ci nekk dana am 1000 néeg, néeg yoo xam ne wurus ak xaalis lañ koy liggéeyee, te néeg bu ci nekk dana am 1000 lal, lal bu nekk 1000 soxna dana fa nekk. Loolu mooy naafila guddik 22. Ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp te nangu suñu jaam Yàlla ci gën gaa rafet anam, ci kam ne bëgg ñu jaamu ko ni. Yaxfirullahu lana wa lakum. Wassalaamu aleykum.